Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois sur la BP Actu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 5 janvier 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ciy ànd ak njaan bi Amina. Maa ngi lay siyaar.
Siyaar naa la Omar, di siyaar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, du leen dalaat ak jàmm ci seen xibaaru revue de presse.
Noo yeewoo tey? Naaje nga de.
Naaje naa, sedd bi la moom moo ma jàppoon.
Bàyyil boo ba nga amee jëkkër ba tey da ngay naaje.
Yaa ko wax de.
Moom laa gis di man du ma ne kenn yàlla ak lay nuyu te gisuma ko. Journal bu Record lañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci match bi nga xamante ni moom moo xew démb ci Angleterre, diggante Liverpool moom moo demoon fekk ji waa Southampton. Southampton nag daal di leen jàpp, daal di leen dóor 1-0, ñu ciy daw ba match ba jeex. Li ci bees nag moom mooy Diallo moo ci wane boppam ci club boobu nga xamante ne nii fa la Sadio Mané nekkoon ba jógee fa ñëw Liverpool.
Comme ni nga ko waxee rek, démb match bi doxoon ci diggante Liverpool ak Southampton daal dina jeexee 1-0 au profil de Diallo, moom moo marqué boobu bi. Ñu gis ne nag bi mu troisième match boo xamante ne Liverpool mu ngi koy ñàkk, loo xamante ne gëjoon naa am depuis atum 2018.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne nii lu am solo la, boo taxit sax seen coach bi démb dafa toog ci terrain bi kontaan bay jooy. Ba tey ci Angleterre, journal bi daal di ñëw ak ñun rek ni Chelsea offre pour Donnarumma, di ci fësal nag ki nga xamante ne ni moom mooy Edouard Mendy, nga xamante ne ni ndaanaan la, champion la, waaye boobu ba tey nag fi mu toll nii ñu ngi koy dugal rek ay buts yoo xamante ne ni ay buts yu bari la. Ci 5 matchs wala ci 3 matchs mu ci encaissé 5 buts. Nekk na loo xamante ne ni lu am solo la. Waaye leneen li nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi ci diwaanu Angleterre, bari na ay match yoo xamante ne ñu ngi koy fay xaar, mu nekk ay match yoo xamante ne ay match yu neex a neex la, ndaxte boo xoolee nag période bi moom dina nekk période boo xamante ne dina difficile ci ndaanaan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci club boobu. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu woowee les VIP de Pikine, ci seen saison yi nga xamante ne ni maanaam trois saisons yi ñu génn, ñoom ñett ñi nga xamante ne ni ay ndaanaan lañu ci diwaanu Pikine, diggante Ama Baldé, Boy Niang ak Eumeu Sène. Ku ci nekk journal bi ñëw na ak ñun ci li nga xamante moom mooy sa jaar-jaar ci trois saisons yu mujj.
Ñoom ñett la journalu suñu làmb daal di xëyee fësal ci xëtam gu njëkk, Ama, Boy Niang ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé, jamono ji nag mi ngi jubali wuti li nga xamante ni moom moo di couronne bi ci digganteem ak Modou Lo, bu fekkante ni yàlla may na ko ci ndam. Eumeu Sène tamit dañ koy soog a détrôner, moom la couronne bi daal di jóge si moom, jamono ji muy ñëwaat di ramaat pour jëmaliwaat, bu fekkante ni yàlla tudd na ko mu nekk deuxième, mu nekk roi des arènes une seconde fois. Boy Niang nag jamono ji dañ koo kale, moom daal mu nekk ki nga xamante ni dafa xaw a ni tekk.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni jàngat bu am solo la. Fa nga mujjee rek mooy Boy Niang numéro 2, doomi dégol gi Amina Ndiaye, ki ko kale moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Seen combat bi nga xamante ne ni moom moo xewoon ci arène nationale, waaye nag mi ngi waaj a bëriwaat ak koo xamante ne ni bis bu ci amee ndam mun naa jaaraat yoonam, muy Tapha Tine le géant du Baol, sëtub Samba Xoyaan. Eumeu Sène, Amina, Modou Lo moo ko dóor mu senkop, waaye Ama mu ko dóor mu senkop, dafa bëre ak Bombardier le B52 de Mbour, daal di koy daan jël couronne roi des arènes. Sël bu ndaw bi, doomu Falaye Balde bi, def loo xamante ne ni amul benn moroomam bu dugg ci làmb en 2009 def nga ko, moom rek moom moo ko def. Ba tey jii mu war a bëri ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo, mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu ñuy xaarandi la. Waaye Ndiouga Dia ñëw na ci combat bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène, ndaxte boo xoolee ne Lac de Guiers numéro 2 day xeex ak expérience, waaye Eumeu Sène il est trop fort ci xeexu mbedd.
Comme ni nga ko waxee rek, Lac de Guiers 2 est trop fort ci li nga xamante ni moom moo di xeex bu ànd ak expérience. Ki nga xamante ni nag moom moo di Eumeu Sène jàpp na ne xeexu mbedd la gën a mën. Xeexu mbedd maanaam koj la ni la tip tip dóor la nga daal di wàcc, comme ni mu ko waxee. Waaye jàpp na ni combat boobu moom en grosso comme ni ñu koy waxee rek, moom moo nekk dina nekk combat boo xamante ni kenn dootu ko fàtte.
Am na solo torop Amina Ndiaye. Waaye journal bu Vox Populi dafa daal di ñëw ak ñun ci mbirum audiovisuel. Ki nga xamante ni moom mooy le directeur général bu ARTP mi ngi solde comptam nag di wax li nga xamante ne ni neex na ko neexu ko ci li nga xamante ne moom mooy métier boobu.
Li nga xamante ni moom lay kaas moom DG bu ARTP, semaine passée ne woon nañu da menacé pour tëccu Walfadjri ndax li nga xamante ni moom moo di redevance yi. Cette fois-ci nag mi ngi réglé contentieux ak polémique yi nga xamante ni moom moo ngi koy dégg ci wàllum redevance audiovisuelle yi. Mi ngi solde ses comptes et menace de déclencher benn poursuite judiciaire.
Am na solo torop Amina Ndiaye. Waaye leneen li nga xamante ne ni gisaat nañu ko ci journal bu Vox Populi, mu daal di fësal Pastef Ousmane Sonko, daal di ciy teg nataalu Ousmane Sonko nag. Fi mu toll nii Mbirum xaalis la ñuy waxtaanee, mu nekk polémique boo xamante ni boobu ba tey ñu ngi koy dégg.
Mooy xaalis bi nga xamante ni collecté na ko, collecte boo xamante ni tey jii dina ko mën a financer pour future élection yi nga xamante ni moom mooy ñëw. Dem ba tey ñoo ngi ciy wax, ku ci mel ni ministre de l'Intérieur daal dina ci yëkkati ay kàddoom. Ba tax na Ibrahima Sène bu PIT nee na cet argent est suspect. Argent boobu nekk na xaalis boo xamante ni yéeme na fu mu dugg. En moins de 24 heures, Ousmane Sonko daal di récolter lu toll ci 125 millions ak lu ëpp. Abdoulaye Wilane tamit bi nga xamante ni moo ngi ci Parti socialiste bi nee na lii yëpp prétexte la rek, mais financement bi nekkoon na xaalis bu disponible déjà. Mais instant bi lan la ñu war a xool ndax xaalis bu illégal la mu koy jéem a blanchir au nom des Sénégalais de l'extérieur, naan ñoom ñoo ko financé am déet, loolu moo jërale jënd.
Yaakaar naa ne kon nañ leen bàyyi ak li nga xamante ne ni moom mooy yoonu lijjantikaay bi, ñu lijjanti ko aw ci yoon ba. Mbirum coronavirus boobu ba tey mi ngi ci réew mi. Mu nekk feebar boo xamante ne ni première vague bi sénégalais dañ cee jugandoo en masse. Mën nañu ne sax daal di koy dóor mu daanu, waaye nag deuxième vague bi nga xamante ni moom mooy ñëw wër ñu ndomba, dañu bëgg a yóbbu laa bi si na journal bi ñëwaat na ci.
Nouvelle couche plus virulente la ñu wax, comme ni ko ministre bi waxee woon rek, cette fois-ci seconde vague bii nii moom moo gën a dangereux foofu lu ci le journal populaire daal di ñëwaat. Ba tax na nag l'Afrique est menacée selon l'OMS, Organisation mondiale de la santé. Afrique actuellement est menacée par ce virus.
Comme nag Afrique est menacée, les Africains ñoom lañu jug daal di booloo main dans main, daal di xeex li nga xamante ni moom mooy virus bi, ndaxte mbooloo moom mooy doole. Ba tey ci journal bu Libération, mu daal di ñëw ak ñun ci xew-xew bi nga xamante ne ni xew na ci diwaanu Saly Portudal. Ab Français boo xamante ne ni ci turu Yves lay wuyoo, amoon na ci turu wala Yves ak benn Français boo xamante ne ni amoon na 75 ans la ñu daal di fekk nag ñu daal di leen rey. Ñan ñoo leen rey? Ñu ne ay malfaiteurs, maanaam ay defkatu lu bon.
Comme ni nga ko waxee rek, xam naa sa bët yee baaxul, yow tamit dangaa biddanti. Yves, benn Français wu am 75 ans la ñu daal di faat bakkanam fële na la ci diwaanu Saly Portudal. Mën nañu ci benn mois bi ci diggante en intervalle un mois 30 jours rek daal dinañuy faat bakkanu ñaari tubaab, kenn ki Saly, kenn ki ca diwaanu Thiès. Donc ñun liñ doon kaas ca réewum tugal naan moom lañ ñu fay traité, ngalla nañu moytoo mel ni ñoom, ndax tamit bu ñu fàttalikoo ni mag danaan wax naan mbaam bu la wekkee nga wekku ko, yéen ñaar ñëpp mbaam geem. Xale yi dëgër fi di naan bu mbaam bu la wekkee te wekkoo ko dafa fekk amooli tànk.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu jara def taxaw seetlu la, ndaxte bu ñu reyee doomu réew mi feneen ñu kaas, kon bu ñu keneen ñëwee fii waruñu ko mettital, waruñu koo teg li nga xamante ni moom mooy daani. Leneen li nga xamante ne ni tamit gis nañu ko, Amina Ndiaye, muy ki nga xamante ne ni moom mooy ki rayoon doomam, maanaam douanier boobu nga xamante ne ni jàppoon na doom ji daal di koy rey. Mu nekkoon coow loo xamante ne ni ñu bari jàppoon nañu dafa tàqali ko ak sagoom ak yu ni mel. Moo tax journal bu Libération daal di si ñëwaat.
Ci quelques mois doo nga lay toll ginnaaw ba douanier boobee daal di faatoon bakkanu doomam. Waaye boobu ba tey nag dañ ko interné woon ci benn hôpital psychiatrique, ndax nee nañu ba muy def fay dafa tàkkaliko woon ak sagom. Juge bi loolu la ordonné woon, ñu daal di koy téye ci wetu médecin. Médecin yi nag certifié nañu que ni actuellement mën na reprendre vie sociale am. Douanier des juges bi nag moom daal di nañ koy def benn requête pour mu daal di koy génne ci centre psychiatrique bi, peut-être mu dem prison, peut-être nag xawma lan lay demee, mais li wér te wóor mooy parquet bi nee nañu dañuy gën a ubbiwaat enquête bi, gën a saytuwaat laataa ñu koy jëlee ci hôpital psychiatrique bi.
Am na solo torop, Amina Ndiaye. Xew la nga xamante ne ni xew na depuis 1963, muy këru Cheikh Gueye googu nga xamante ne ni banque moom moo ko jëloon daal di koy téye. Fi mu toll nii nag gars yi ñi ngi wax ay waxu vente aux enchères, teg ko ñu xool kan moo ci ëppale li nga xamante ne moom nga fay ñu daal di la koy jaay. Nekk na loo xamante ne ni itamit journal bi ñëw na ci.
Ku ci nekk da ngay xool li nga xamante ni moom nga ëppale ñu daal di la koy jaay ci këru Cheikh boobu noonu, comme ni nga ko waxee rek, kër boo xamante ni tabaxoon na ko depuis 1963 ba ñu amee indépendance ba mu toll ci 3 at. Kër googee nag la justice daal di saisir jamono ji, ndax benn prêt boo xamante ni defoon na ko, prêt boo xamante ni daal di nañ ci laaxaale état bu Sénégal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir. En tout cas daal valeur 85 millions la ñuy waxtaane.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni itamit lu jar a bàyyi xel la, ndaxte banque ñoom dañu fi nekk pour dimbali nit ñi, waaye am ci loo xamante ne ni nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Journal bu L'Observateur lañ koy daal di jeexalee, mu daal di ñëw ak ñun ci ki nga xamante ni moom mooy le ministre de l'Intérieur François Diome.
Moom nag mi ngi yëkkatiwaat ay kàddoom di ko jëmale ci li nga xamante ni moom mooy coowal Ousmane Sonko ak coowal réew mi.
Comme ni nga ko waxee, coowal Ousmane Sonko, coowal réew mi, Antoine Diome, ministre actuel de l'Intérieur, ci la ñu yëkkati kàddu yi di wax. Journal bi daal dina fësalaale ku ci mel ni Karim Wade, Khalifa Sall. Nee nañu de la même façon ni ñu cherché woon pour nuire Karim Wade ak Khalifa Sall, jamono ji ci tànk yooyu la ñu nekk pour nuire ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Ba tax na opposition bi nag daal dinañuy def appel pour benn regroupement pour xool naka la ñuy def ba ku ci nekk daal di protégente ci sa morom.
Am na solo torop. Interview bu yaatoo yaatu la journal bi am ak ki nga xamante ne moom mooy comédienne boobu doon wuyoo ci turu Awa Diagne, waaye réew mi dañu ko ràññee ci turu Yaa Xaañu. Mu nekkoon théâtre boo xamante ne nii théâtre bu boo mën a seetaan la ak ñëpp, parce que théâtre la boo xamante ni daf lay yokk jom, daf lay yokk fulla, te day tax nga gën a xam sa valeur, day tax nga gën a xam sa li nga xamante moom mooy sa culture, rawatina nga nekk jigéen. Ndaxte boo xoolee ba mu ñëwee ni ko yaa xaañu, sama yaay mu yónni, mu ne ko demal nga ni ko teen ba daa dégg, mu ne ko teen bi gënoon na fay dégg te damaa root rootal ko. Yaa ngi fàttali ko loolu.
Bu baax a baax, loolu mooy théâtre Daaray Kocc yu njëkk ya, doonte sax du ñu ay mag, xale lañu, mais théâtre yooyu noonu ku ci nekk toog nga ko seetaan ko mardi ak say wayjur. Mu nekkoon théâtre yoo xamante ni dafa àndoon ak bienséance comme niñ ko règle théâtre yu soxla. Ñi fa nekkoon nekkoon ay nit yu décente comme niñ ko waxee rek. Ba tey jii ki ñu daan woowee Yaa Xaanju, Yaa Xaanju, sama yaay nee na teen bi gënoon na fee fees, mu root rootaale la. Mu nekk ab scène boo xamante ni moo waraloon kenn ci ñoom daal di dem xaru ji. Théâtre boo xamante ni marqué ñu bari, waaye tamit marqué na ndaw ñi ci ñi nga xamante ni ñoom ñaa doon jël seen bopp di ko joxe ba pare perte li nga xamante ni moom moo di seen virginité. Tey nag ci kooku noonee di wuyoo ci turu Yaa Xaañu, ñu gën koo xam ci turu Awa Diagne, turam dëgg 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 la journal L'Observateur ñëw ak moom ci interview, muy wax ni demoon na fi Europe ci benn visa wu 15 jours, ndax dafa jékki-jékki woon daal mel ni ko xawoon a réer tuuti.
Yaakaar naa ni am na solo torop. Ñii dañ leen war di fàttali à chaque fois, parce que xale yi, c'est évident ñuy xam ñii xale yi jar nañu ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu jeexalee ko ak drame conjugal bi nga xamante ne moom moo xewoon ca Thiès, maanaam Belge bi nga xamante ne ni borom këram jëloon na ko daal di jël bakkanam. Lépp loo xamante ne ni umpoon nañu ci boobee histoire, journal bu L'Observateur daal dina ci def jàngat bu amam solo ngir gën a leeral li nga xamante ne ni moom mooy dossier boobu.
Comme ni nga ko waxee, pour ñu gën a leeral dossier wu belge bi nga xamante ni moom la ñu faatoon bakkanam fële na la ci diwaanu Thiès, ba tey journalu L'Observateur mi ngi xal di ci ñëw saa su nekk. Waaye gis nañu nag ni drame conjugal boobu nee na tubaab bi dafa mel ni ku xawoon a ñàkk chance tuuti ak jëkkër yi nga xamante ni ñoom la daan faral di taseel, ndax ñëkkoon naa marié wu ak benn Ivoirien boo xamante ni daan na ko dóor, daan ko maltraité. Ba mu jógee ci Ivoirien bi nag, ci la dal ci ki nga xamante ni moom moo di Sénégalais bi. Métier wu coiffeuse bi nga xamante ne yor na ko, maladie wam ak lépp li nga xamante ni dund na ko ak borom këru sénégalais boobu nga xamante ni moom moo mujjee faat bakkanam daal di koy suul te kenn yëgul. Tubaab bi daal dafa mel ni moo bëgg Afrique, waaye dafa mel ni Afrique bëggu ko woon.
Yaakaar naa ni itamit leeral li loolu rek la woon tey, Amina Ndiaye.
Waa Omar, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse, di leen jaajëfal leen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Da ngay teel a yeewu nag, parce que yow bañ la mayee borom kër ba tey da ngay guddi, da ngay biddanti rek. Ba suba ak jàmm, mbokk yi.